Tey jii di mardi 19 avril 2022, mu dëppoo 17 fan ci weeru koor gi, ngeen nekk fii ci pencum Guyar Sarr. Tey jii dajeek bis bu màgg ci diine mi, bisu ahlul badar, bis bi waa Badar jàkkaarloo woon ak noon yu muy bisu ndam lu rëy ci lislaam. Tey jii suñ borom dëppee la mu dajeek togg ndogu yi nga xam ne si ni ñu ngi ko def ci pencum Guyar Sarr, te am ko ci ndigalul Sëriñ Mahmadan Mourtada, ndigal li jaar ci Sëriñ Nazir Gaye di représentant xalif général Sëriñ Bara Gaye fii ci tund wi. Ñu ñëw ci penc mi tey fekk fii gaa yu baax yi sangu liggéey bi. Ñu ñëw fii ñu taxaw nii mooy secteur collation mi café ak yi yu mel noonu. Seen jëwriñ di Sëñ Moustapha Thiam, ñu fekk ko fi ci soobale ñu ne ci liggéey bi. Kon xam naa Sëñ Moustapha, dañ lay daal di bàyyi kàddu rek nga wax ñu liggéey bi, ñaata kilo café, kilo sukkar ak lan nga liggéey bi fi nga ci toll daal ba ak lan moo des ci liggéey bi benn xëy ba léegi. Sëñ Moustapha, ñu la jox kàddu gi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Nassirou Gaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njaboot gi mu njaboote. Ni ko Serigne waxee noonu rek la demee. Liggéey bi ci ndigalal Serigne Naas lañ koy defee, mu bàyyi ko ci Serigne Mahmadan Mbacke Ibnu Serigne Moxtada. Ñu koy ñaanal moom it taxawaay boobu mu yàgg am, mu yàgg ñoo liggéey la. Serigne, jërëjëf ci laaj bi, am na solo lool. Naka liggéey bi bin lu jiitu weeru koor bi di ñëw ci lañ ci jublu woon, nekk ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp ànd ko ban agsi ci bis bi tey. Ñu taxawaay taxawaay bu rafet, ñu cërale ñu kafe gi. Ñu ngi ci liggéey bi, kafe gi indi nañ kafe, indi suukar ak yi muy àndal yëpp, ba fi mu ne nii ñi ngi def daanaka tuuti moo ci des, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kon ñu ngi lay ndokkeel yow itam ci liggéey mu mel da nga ko ànd ak say mbokk mi waa ahlu café, ñii ñoo xam ne ñii leen seelan tamit ba liggéey bi tàmbale ba léegi, lu jëm ci wàllu café ak sukar gi, ñoom li jëm ci wàllu gi ñoom ñoo koy saytu daal, taxaw ko seen biir seen poos ba taxawal lii. Kon sëñ Moustapha, liñ bëgg a xam mooy ndax mën nañoo xam ñaata bëri ko café ngeen waajal a def tey jii ci bis bi.
Waaw, jërëjëf Baye Serigne, laaj bi am na solo lool. Noonu nga waxee, mbokk yéen ko àndal yëpp ñu ci bëri teew nañ fi, waaye ñi mënta teewit ñun ñi fi nekk ñoo leen teewal, ndax liggéey bi moom noonu lay demee. Lu mu mën a doon rek faw am ñu ko wuute, waaye ñi fi nekkit teewal nañ ñi fi nekkul. Lool ñu koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan yàgg koo ànd. Ni nga ko waxee, fi mu ne segg nañ benn bërigo café, moom lañ segg nii, te it ñu ngi waajal yeneen yoo xam si dana topp, lu mel ne ay bidon 20 litres yi, incha Allah daan ko segg. Loolu lépp jëm ci bis bi. Kon liggéey bi daal, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax. Te it niñ ko bëggee woon am nañ ci lu kawe njort, ndax ñëpp bokk nañ génn jàpp ci liggéey ba liggéey bi toll fii. Kon alhamdulilah, duñ def lu dul sant rek, di sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu leen di wax ba léegi yéen nga ànd ak Guyar TV fii ci pencum Guyar Sarr. Tey jii di mardi 19 avril 2022, dëppoo ak 17 fan ci koor gi, ñuy teewee ndogu yi nga xam ne si ni sëñ Mahmadan moo ko joxee ci ndigal sëriñ Nassir lañ ko defee fii ci penc mi, seq ko waa Paline Fall. Mu mel ne xool penc mi, mbana yi daanaka teg nañ 40 mbana yi fonde ak 10 mbana yoo xamee ne seeni ndawal togg la gu ànd ak ndawal ak bërigo café. Ñu fas yéene koo jël, fas yéene koo yóbbu ci daara yi, ci hôpital yi, ci néew ñu doole yi. Lépp dara du fi des, lépp luñ koy jël bu ngoonee roñ yóbbu joxe néew ñu doole. Mu mel ne lu màgg la ci kii. Sëñ Moustapha, ndax mën nañoo xam liggéey bi ñi xam naa mënuñoo lim ñëpp sax, waaye est-ce que da nga ñu mën a wax liggéey bi ñi bi nga xamee ne ñi nga jotoon a ànd ak liggéey bi?
Waaw, bu dee ci wàllu café gi, ku mel na jëwrin Xaadim Seck mi ngi fi woon, jëwrin Fallou Thioune ak jëwrin Nasiru Samb ak mboolem ñeen ko àndal. Xëy na buñ limee daan jafe, waaye comme li nga wax lool la rek, ñeen ko àndal wax dëgg Yàlla yaatu na lool. Nin koy waxee, ñi ko séq yaatu nan, waaye faaw ñenn ñi teew, ñenn ñi wuute. Ni ma ko waxee woon léegi rek, ñi fi teew teewal nañ ñi fi nekkul. Te it wax dëgg Yàlla, liñ ci gën a amal solo mooy ñi fi nekkul boobu ba léegi ñi ngi woote naan fu liggéey bi toll, te ñun ñi fi nekk wax dëgg Yàlla Gënuñu leen cee ci lenn, lépp rek dañ koo ànd def ko mu gën a rafet daal. Wax dëgg Yàlla, xam naan daal taxawaay bi moom rafet na trop trop trop, ndax bi ñu xëyee suba rek la ñëpp jublu maase jubli ci liggéey bi. Te loolu ñu ciy gën a soññ suñu bopp bu baax a baax, xam ne liggéey moom du lenn lu jëf ak ñaq. Loolu dongul ni ma ciy soññee sama bopp laa ciy soññee mbokki taalibe yëpp, xam ni bu nee liggéeyu sëriñ bi taxaw na wala lu mu mën a doon rek, ñun ñépp waroon nañoo maase takk suñ laxawaay, takk suñ laxasaay, jublu ci liggéey boobu, ndax loolu tawféex dong lañ cee amee. Te it loolu kenn ku nekk ñun xam na ko. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax a baax a baax di gërëm.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kon xam naa sa kàddu gu mujj dañ lay jox rek nga sant ak gërëm ñi nga xam ne si ñoom nga ànd ci liggéey bi ñëpp rek.
Waaw, cant gi ak ngërëm gi dañu ci jiital Serigne Nassirou Gaye mi nga xam ni moom la liggéey bi nekk ci loxoom, ni ñu ko waxee woon sànq, mu jiital Baye Fallou ak mboolem dëkk yi ñu àndal, ñoom ñëpp teew nañ fi tey. Muy mel na buñ limee rek dañuy juum, waa Kër Paate Sarr, waa Ndeer Der, waa Ndeer Ñang ak waa Mbuut, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla teew nañ, ak dëkk yi wër Guyaar yëpp teew nañ. Kon daal ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm, di wax ni taxawaay bi nga xam ni mbooloo mi am nañ ko, yàlla na yàgg te sunu borom yokk suñuy xéewal, defal ñu kàttan ban gën a mën a def lu baax, ndax def lu baax moom am na solo de, te ku xool xam ni am na solo lool, ndax daal am na am ginnaaw am na solo moom nañ ci nekk rek. Waaw, sëñ Muntaxa daal loolu yi muy wax moom, ku dem ma dem, ku demul ma dem, ku ne da koo war a jël te jéem a dem, loolu rek mooy wax bi. Kon alhamdulilah sëriñ, ñi ngi santaat bu baax a baax a baax, jërëjëfati. Sëriñ Mbacke Sarr moo ñu àndalit, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant. Mbooleem at moo xam si ba tàmbalee ndog yi ba léegi, liggéey bu am solo da koy def ci wàllu communication ngir maanaam bis bi ñu bëri di ko xam, di ko bàyyi xel. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci liggéey boobu, suñu borom defal ko ci tawféex ju yaatoo yaatoo jaatu ju kawe njort, barke borom Touba.
Waa asalaamaaleykum waa Gouyaar TV, ñoo ngi ci liggéey bu mag bi nga xam ne si ni ma ko waxee woon sànq rek, liggéey bi ñu jëlee ci ndigalu sëñ Nasir, taxawal ko fii ci pencum Guyaar bi, mi togg ndog yi nga xam ni at mu jot dañ koy taxawee, mu dëppoo 17 fan ci weeru koor, di bis bu màgg ci lislaam mi, bisu Badar. Ñu toog ak sëñ Modou Niass, mu jóge ba Ngiig Fall ñëw, sëñ Mayoro Fall bu Ngiig, mu ñëwee fi ci turu sëriñ Mayoro Fall bu Ngiig. Kenn ku ne xam sëriñ Moussa di xalifa sëriñ Moustapha Fall foofu ci Ngiig, di koo xam ne si ni mag la woon, way juróom way mag la woon ci ñi daan xat, ña daan wutal sëriñ Touba xat ba mu daan binde, bokk na ci kilifa yi nga daan jële fii xat di ko yóbbu ba Njaareem, di ko yóbbu sëriñ Touba mu ciy bind. Kon mu ñëw jóge fii, jóge ba Ngiig, ànd ak mbooloo délégation ñu ne ci soxna yi di liggéey, ñu fas yéene koo dalal rek, am ak moom la laaj ak tontu. Kon sëñ Modou Niass, dañ lay jox kàddu gi rek, wax la la moo waral sa teewaay ci bis bi.
Dëgg Yàlla, teewoon nañ fi daaw, teew siwaat nañ fi ren ci turu Sëriñ Mayoro Fall Ngiig. Waaw, ci turu it Asta Diagne moo ne ci boppu turu daayira bi. Waaw, daal nu sant bu baax, di sant baax noonu su Ngiig suñ sañoon, wax dëgg Yàlla, oto sox fa moo fay jógee, dafa fekk mbiri koor moom dafa doy waar rek, waaye nun kontaan te la lool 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 ci ñëw bi fii. Kontaan nañ fii ñëw ci Guyaar bi, ndax suñ sëriñ yi rek ñoo fi ñu fi fii Ngiig ak Guyaar benn la, lépp ñoo ko bokk, ñoo bokk Daaru Xudoos, lépp benn la, nun fii leen bokk. Waaw, vraiment daal naa noonu kontaan nañ ci trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, lii moom loolu kontaan te la, waaw.
Gis nañ taxawaay bu rafet bi, kon xam naa ne ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci teewaay bi di ci ziar sëñ Mayoro Fall ni ma ko waxee woon léegi. Kon xam naa su ko defee dañuy jox kàddu rek nga yàlla say cant ak ngërëm ñeel ñi nga àndal.
Yàlla sant nan bu baax a baax, bu baax baax, noo sant bu baax bu baax bu baax. Wax dëgg Yàlla, fa cant yam daal fa lañ commencé. Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Mu mel ne bi ñu jógee ci sëñ Modou Niass bi jógee Ngiig, ñoo ngi toog ak sëñ Talla Der mu jógee Ndeer moom itam, ndax liggéey bi dafa yaatu ba ëmb dëkk yi nga xam ne si ni ñoo wër Guyaar yëpp. Ñu mën cee lim Ndeer, mën cee lim Toogal, mën cee lim Ngiig, mën cee lim Rooy, Kër May sa Mbuub, Kër Paate ak dëkk yi ko wër yëpp. Ànd nañu ñoom liggéey bi, moo tax danañ fexe ba kenn ku ñu ne dëkk ba nga jógee ñu toog a yow, seq yow laaj ak tontu ci bis bi. Kon sëñ Talla, yow itam xam naa dañ lay jox rek nga indil ñu ay kàddu ci lan moo waral seen teewaay ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di sant waa Guyaar, waa dëkk bi, waa ak ñi ko wër ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Liggéey bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, kenn ku ne nag loo fi def rek sa bopp nga ko defal. Ñu ngi sant ñëpp daal. Waaw, te xam ne lu waay def nag sa bopp nga ko defal. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant ñëpp.
Daa mënta wax nag sama sëriñ, daa mënta wax de, wër na Yàlla mën wax.
Jërëjëf sëñ Talla, kon mel na teewaay bi rafet na. Ni ma ko waxee woon léegi, mi ngi jógee ba Ndeer ñëw ànd ak délégation, moom itam soxna yi ne ci waañ wi, ne ci togg yeeg yeneen mel noonu. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan ngeen dajee ci tawfeexu Sëriñ Tuuba. Ba léegi mbokk yi, yéen ñi ànd ak Gouyaar TV, ñoo ngi ci liggéey bi ba léegi. Ñu ngi toog ak soxna Anta Jamader, di kenn ci soxna yu jógee del Ndeer. Ñoom itam ñuy ñoo xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ñu koy ànd ak waa Guyaar ak waa Ngig ak Toogal ak dëkk yi Kër Paate, dëkk yi ko seq yëpp. Kon soxna Anta Jama, dañuy bëgg rek nga indi ñu ay kàddu ci lan moo waral seen teewaay ci bis bi.
Salaamaaleykum. Ñu ñëw ci ndigalal waa Daaru Gay, sunu sëriñ, ndax lépp lu ñu nekk rek ñu ñoo ngi ci biir, ndax ñooy sunu sëriñ. Ñun la ñoom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Lépp lu ñu nekk soo ba ca ngoon rek fekk nañ leen ci, fekk si waa Guyaar Sarr gi suñu dëkkandoo, muy ndogu yi di Poroxaan, muy lu mën doon rek, bu ca seen loxo nekk soo ba ngoon rek, ñun waa Ndeer fekk nañ leen ci, def ca lu mën nag ak lu mënu, di jéem rek. Yal na Yàlla dimbali ñun ñëpp, doo ngi jéem ñun mën ak lu mënu, di sant Yàlla bu baax. Di ndogu yi moom yal na ko Yàlla saxal, nu yaa koo def ba dund ba suñuy doom ak suñuy doomaat di ko def, lépp ci ndigalal Baye Nass Gaye rek. Bëgg ko lool moom nga xam ne moo fi suñu borom Tuubaa. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam, wéral ko ba buñ ko mënoon a tëggaa mu nekk gone, dañ koy tëggaa mu nekk gone. Kon nag yal na Yàlla guddal fanam ba ca kanam ak nekk suñu kanam ba ca kanam kanam kanam, ci kàttanu Yàlla, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke min yaakaar ñun ñëpp. Waaw, suñ xool seet na guy. Ñun nag ndigal murit la moom, ndigal dong lay déglu. Waaw, ñun ndigal dong lay déglu. Buñ ñëwee jóg leen, ñu jóg leen, ñu jóg. Buñ ñëwee toog leen, ñu toog. Ndigal dong la ñuy déglu tey ëllëg. Kon nag yal nañu Yàlla boole jàmm te boole nag Sëñ Tuubaa mi ni yaakaar tey ëllëg. Waaw, asalaam, jaajëf.
Jërëjëf. Kon mu mel ne ñu ngi toog ak soxna Anta Jama ba léegi. Xanaa dañ lay laaj rek kon ñi nga àndal, ñi nga xam si ni ànd nga ak ñoom, ñooñu ñu ci mën a wax rek.
Ñi ma àndal moom Ngoose nga ne jox soxna Ngoose toog, soxna Biti Ñang mooy suñu président, waaye dafa wérul, ma nga si kër ga, maa topp ci moom. Soxna Anta Jama deer jox soxna Ngoose toog, ma nga ne.
Délégation ci délégation yi ñëw ànd ak waa Guyaar ci bis bi rek, dëkk yi nga xam si ñoo seq liggéey bi. Ñu toog ak soxna Binta Ngaar, moom itam mu jiite mbooloo mi nga xam ne ñooy jógee Mbut, ànd koog waa Guyaar, yàgg ko ànd ak ñoom. Kon soxna Binta Ngaar, dañ lay jox kàddu gi rek nga wax ñu lan mooy waral seen teewaay ci bis bi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ah, bis bi de moom ku ci ne suñ ko mën rek ñu ngi ciy def. Ñu ngi nuyu waa Darou Gueye ñi nga xam ne ñoom lañu yaakaar tey ëllëg, di nuyu si kilifa yañ bàyyi ci dëkk bi, di nuyu Guyaar Sarr, képp kuñ bokkal bis bi rek ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay masawu coono, di la balu, di la jéggal, di la balu àq. Bis bi moom nii rek lañ ci mën a fii ba Darou Gueye, loolu lañ man. Man nag tey dama feene rek, waaye soxna Awa Thiam moo fi nekkoon di président, tafaloon ma ci moom. Léegi nag Yàlla we dina nekk fi, moo tax ma ñëw ci kàddu Awa Fall. Man maa fi teew, maag Bintu Mbooj ak Anta Gueye Gorob Awa Fall, ñun ñoo fi teew, jóge Mbuut ak Soodaloo ñoo fi jóge. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Binta Ngaar. Mu mel ne kon mu mel ne moom eggale na sax, ndax wax nañu délégation moom si ñoom la àndal. Kon ñuy ñaan rek muy soxna Binta Ngaar di soxna Anta Jamader ak ñi ñu àndal ñëpp, bis bi liggéey bi ngeen ci def, Yàlla nañ ci daje tawfeexu Sëñ Tuubaa te am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa àdduna ak alaaxira. Kon ba tey.
Ñoo ngi ci liggéey bi rek, ñu taxaw sëñ Mamadou Diop Kër Paate, moom itam mu ñëw ànd ak délégation bu am solo. Délégation bi ci bopp bi magam sëñ Mbaye Diop jiite ko, ñu ànd ak soxna yi, ñoom itam ñu ngi ci waañ bi. Kon sëñ Mamadou, dañuy wax ni yow moom kenn nga ci liggéey bi, ndax bëri na matt moo xam ne si ni daanaka at yi yëpp yaa ko sasoo di ko def. Kon su fekkee ni dañoo gis nga ànd ak délégation jógee Kër Paate ñëw ngir taxaw ci liggéeyu togg ndog yi, nga boo ko tàmbali wala nga ànd ko ñun, dañuy lay laaj rek lan mooy waral seen taxaw, seen teewaay ci bisu tey bi.
Aousubillah, bisimilah, inna waliyillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare mbooloo mi ñëpp, maanaam képp koo xam ne Yàlla sunu borom bi dogal na nga jël sa ñaq tàbbal ko ci bis bii rek, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal itam. Bis bi nag sunu gis-gis moom ak sunu taxawaay mooy xam ni liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal Yàlla la, te lépp mi ngi ci, ndax lu ko gën a rëy amul. Maanaam nit ki nga lexel ko mu woor ba ngoon nga jox ko ñam mu lekk, dara melul ne moom. Bokk na ci li nga xam ne daal bokk na ci li nu gën a bëgg sunu taxawaay ci nag. Lu nu def nag rek saa su ne nan jàpp ne xeeb nan loola. Saa su ne daal sunu bëgg-bëgg mooy lu nu def ren bu déwénee ñu def lu ko ëpp, ndax maanaam njariñal bis bi te dara melul ne moom. Ñi nu ko àndal nag ñëpp, kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu, ku am 10 def na, ku am 1000 def na, ku am 50 def na, ba lépp rek maanaam daje ngir bis bi nii. Te loolu rek moom ñoon ñun moo nu ci ñor, macha Allah. Li ñu ci itteel daal mooy bis bi jag. Ñun ñu seq ak ñoom bis bi muy waa Guyaar gi, ñu jiital leen ci bopp bi, seen taxawaay dafa cee rëy rëy goo xam ne ñun mënuñu.
Waaw, mu mel ne sëñ Mamadou, kon ñu wéyee laay tontu bi ba léegi rek. Gis nañ yéen moom yàgg ngeen ko ànd ak waa Guyaar, at mu jot ngeen taxaw taxawaay bi. Ñu bëggoon a xam ban délégation bi ngay àndal, ñan ñan ñoo ñee ci délégation bi nga àndal. Bu fekkee ni mënul ñëpp it, nga limal ñu ay tur yoo xam ne seen ay jàmbaar lañ yoo leen àndal.
Waaw, ku ci mel ne sëñ Babacar Diop, Mbaye Diop, ñu gën koo xam, macha Allah, moom it Baye Fall, macha Allah, ci liggéey bi am ci solo lool, jàmbaar la ci lool, duñ son mag ñu bokk ak moom benn baay itam, ak Soxna Thian Diop mi ngi fi, Ndeye Khady Diop, Ami Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak ñi nga xam ne xëy na jotuñu sax a jàll seen tur. Bari na itam ñu yéene woon a ñëw, waaye ñu ci bari maanaam dafa tombeek seenuk ay nañ koy waxee ci ñoom, loolu moo tax xëy na mënuñoo ñëw. Waaye nag ñëpp am yéene ñëw, ndax bis moom lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax wax di xawaay jëlati na daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Serigne Touba ku ko defal rek mu fay la, lu ko waay defal rek mu fay la lu la jomb. Kon maanaam lu mu ci def rek xeeb nañ ko, comme noonu rek maanaam noonu la demee. Sant bu baax rek.
Jërëjëf. Kon Mamadou, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci bis bi, di la ñaanal nga dajee ci tawfeexu Sëñ Tuuba. Kon ñoo ngi toog ak soxna Ami Thiam, mu jógee ba Roy, ànd ak délégation bu am solo, ñëw teew ci bisu togg ndog yi nga xam ne si ni yàgg nañ koo def, moom itam mu yàgg koo teewe. Kon soxna Ami, dañ lay jox rek nga laaj la sa teewaay, la mu war sa teewaay ci bis bi ak ñan nga àndal ci bisu tey bi.
Asalaamaaleykum yéen waa Guyaar, maa ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, te xamal ni seen bis bi moom, nun délégation waa Roy Jeey, lépp luñ ci mën soo ba ca ngoon fas nañ ko yéenee def. Luñ ci def suñ kemtalaay ñaq xeeb nañ ko. Dañoo ñaan Yàlla bu déwénee buñ ko fekkee mu yokku. Waaw, délégation bi ma àndal ñu jóge Roy Jeey, nee ñu bu ñu sañoon dañ leen di sas ni ñuy sase ñëpp ñuy def, ñoom mooy seen bëgg-bëgg. Waaw, suñ borom kër yeet kontaan nañu, seen xol sedd na, ndax buñ fi ñëwee ñoonu may doole, buñ ñu yebalul woon duñ mën a ñëw. Waaye nag ban ko waxee dañ leen a neex lool, ñun dem leen ci, ndax waa Guyaar ñu takku lañu, ñu ngi ci yoonu Sëñ Touba, ñu ngi ci yoonu Yàlla. Ndax ki woor ba ngoon kat nga di ko jox lu muy dogoo, kooku moom tuyaabu ju rëy la. Yéen waa Guyaar nag, ñun waa Roy dañ leen a ñee ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf, Sëñ Touba yàlla na leen fayal boppam.
Kon jërëjëf mbokk yi topp Guyaar TV. Kon ñu ngi toogoon ak soxna Ami Thiam mi Baye Fall ci Baye Fall bu jógee ba Roy di takk ndigam tout, foo ko fekk mi ngi ci liggéey Serigne Touba. Ñu ñaan nga daje ci tawfeexu Sëñ Touba. Waaw, mbokk yi topp Guyaar TV, ñoo ngi ànd ak yéen ba léegi ci liggéey bi, mi bis bu màgg bi nga xam ni boo xoolee penc bi xam ni góor a jigéen, mag ak ndaw, ñëpp takku nañ ngir jagal bis bi, muy togg ndogu yi nga xam ne yàgg nañ koo def. Ñu toll ci juróom wala juróom benn édition bi di ko def fii ci penc bi. Ñu ànd ak suñu bàjjen soxna Sala Sarr, jóge ba toogal, ànd ak délégation bu am solo. Kon soxna Sala, dañ lay laaj rek lan moo waral seen teewaay ci bisu ndogu yi.
Maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, di julli ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam, Di sant sunu ñaari waajur. Bis bi tey ni nu ko gisee, mooy fas yéene def lu baax, wax lu baax, fas yéene ndogu yii lu nu ci man lu nu ci man ren, bu déwénee yal na nu man lu nëpp, te fas yéene laxasu rek defu Baay Faal di daw rek. Lu nu ci man daanu ko ci def, lu nu ci liggéey it, lu nu liggéey it daanu ko ci def, ndax ndogu yi am na solo lool, ndax lii kat amuñu liggéeyuñu lenn lu gën a am solo lii. Lii am na solo lool. Bon nag léegi lii daal li ñuy ñaan daal mooy fan wu gudd ànd ak sutura ak dund gu ànd ak wér. Sunu sëriñ bu baax bi nga xam ne moo nu ko jiite, sant nu ko, nu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Baye Naas Gay yàgg fi lool te wér, Gay Balla ak sëñ Mahmadine yàgg fi lool te wér. Nun daal lii nun kontaan rek lañ ci def. Nun waa Toogal Njaay daal lii nun kontaan nañ ci lool, bég nañ ci lool, te fas nañ ci yéene lu nu def ren bu déwénee yal na nu man lu ko ëpp. Kaw ca kanam rek, kaw ca kanam rek. Jërëjëf.
Jërëjëf yéen ñu topp Guyaar TV ba tey. Kon ki doon waxtaan ak léegi mooy suñu bàjjen di Soxna Sala, ànd ak délégation jóge ba Toogal Njaay, at mu jot mu ànd koog ñun. Ñuy ñaan li ngeen ci def, Yàlla na suñu borom daj ngeen dajal ci tawfeexu Serigne Touba, te ngeen lépp lu leen def ren bu déwénee ngeen man lu ko ëpp ci barke Serigne Touba. Kon mbokk yi ñu topp, ñoo ngi ci ba tey ci reportage bi ñuy def fii ci ndogu yi, fii ci pencum Guyaar Sarr, tey di 19 mars 2021, 19 avril 2021, dëppoo ak 17 fan ci weeru koor gi. Ñu day fii ci penc bi di defar ndogu yi nga xam ni ma ko faral di waxee rek, mu jógee ci ndigalu sëñ Mahmadan Ibnu sëñ Murtada, jaar ci ndigalu sëñ Nasir Gay. Ren ji ñu ànd kook tamit mën nañ ci dugal ndigalul sëñ Moustapha, sëñ Mayoro Fall bu sëñ Moustapha Fall bu Ngig, ndax ñoo ngi toog soxna soo xam ne ma nga bàyyi ko ba Ngig ci sëñ Mayoro Fall moomu. Soxna si soxna Maymuna Sekk, ñu di la laaj rek noo lan moo war a seen taxawaay ci bésu ndogu yi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Seex Xadim, di sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax teew gi ñu mayaat ba ñu fekkee ko fii, ndax dafa nekk loo xam ni ak tarbiyo la, ndax sëñ bi à chaque fois rek mi ngi soñ ci ak tarbiyo boo nga xam ne da ci raxas ñun jigéen ñi, surtout tànk yi. Kon tey dañ fi teewaloon suñu jëwriñ, muy soxna Assa Diagne, muy jëwriñu Ngiij Fall. Kàddoom jóge ci Cheikh Mayoro Fall bu sëñ Moustapha. Ñu teewal ko fii ak waa Ngiij, indi woon addiya, xeeb nañ ko trop nag. Dañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala bu déwénee duñ ni ñu def lépp, waaye suñu sañoon lépp lu ñuy def rek, buñ ca mënta jiitoot ñu takkule ca lool, ndax lii kuñ ci woo da nga yàkkamti. Kon ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax, kontaan nañ si trop tamit, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen ñaanal tamit yéen ñi nga xam ne yéen a koy fàggu saa su nekk, yal na sama borom defal leen xéewal, defal leen kartan ak yokkute bu ngeen xam ne saa bu ne rek da ngeen ñuy soññ, ñu ciy jaaj di ci nekk ci liggéey. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñoo ngi ci liggéey bi ba léegi, ñu ñëw dajee ak ñu ñëw da fas yéene dalal Soxna Kaba Sarr, jiite daayira Maam Jaara bi, lépp lu wàllu lu yëngu ci wàllu jëm ci yoonu Sëñ Tuubaa, aussi ci wàllu soxna yi mu jiite ko, togg ndog yi lépp jaar ci loxoom. Ñu fas yéene koo dalal mu sànni ay kàddu rek ci ni mu gisee bis bi ak nan la gisee organisation bis bi. Kon Soxna Kaba, bisimilah.
Salaamaaleykum yéen waa dëkk bi, maa ngi leen di nuyu, nuyu gan ñi ñëw, di leen masaw coona. Maa ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, Jëkk a nuyu sama yaaram bee ca kaw lal ba tëdd, ka ñaan Yàlla wéral ko ak jàmm ci barke Yonent bi. Di gërëm jigéen ñëpp ci dëkk bi, naa leen di gërëm, doxoon seen wàll ba mat. Jigéen ñi jàmbaar lañu, jigéen góor daan tudde, jigéen góor, jigéen Guyaar Sarr, jigéen góor daan tudde. Waaw, ndax jëfi góor la ñuy jëf, bu jëf jëfi jigéen, jëfi góor la ñuy jëf. Waaw, jigéen góor daan tudde. Gërëm naa ñëpp, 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 ñëpp. Di gërëm góor ñi itam. Waaw, ñun jàppale, ñoo ngi leen di gërëm, ñu jàppale ñoo ngi leen di gërëm. Te xam ne man nay baa doon tey doon ëllëg, te dañ daan jàpp sax. Waaw, dañ daan jàpp. Man nag du ma leen ko jël, ma ne ko xaaral ma ren nag jàppuñu. Dañ koy góor jàppuñu. Waaw, góor jàppuñu, mag ñoo jàpp. Fall Dieng ñoom fañ taxawoon ña nga fa taxaw dan. Fall, Modou Fall, Modou Baye, sëñ Abdou Fall. Ñoom mag ñooñu daal ñoom ñëpp jëkk, waaye góor yi moom jàppuñu ren. Dama leen ko wax bañ dëkkoon seen njiit rek laa soxla. Ndax sëñ Mbacke Sarr la woon njiit ba daal ci kawam, sëñ Mbacke Sarr ne di njiit li. Dana woon njiit li rek, njiit li si baax ak njiit li. Ndax man régalu ma kenn ku ñu régalu dëgg laay wax nag. Waaw, ku deful dëgg dégg. Jigéen ñi nag macha Allah moom, jigéen ñi moom macha Allah, tey lépp ñoo ko def.
Daa xool li xare woon Badar, Alxuraan wàcc ci, julli wàcc ci, bare bare xew ci lislaam. Yàlla dogal ñu sëñ Tuubaa ci liggéey ko fonk bu baax a baax a baax. Dañ ko fonk, dañ ko jàpp. Yàlla dogalee oto yi départ ba départ loolu rek, xam daal waa waajal liggéey bi. Ñaan Yàlla ñun ñëpp fekk ci loolu. Maa ngi gàttal kàddu yi.
Ñu ngi leen di siyaare, di leen baal àq. Xanaa di jégalu ci kàddu yi rek ba kuy jógee jëlee kàddu ba nag waruñu woon a doon. Kii mooy jëwriñu Sëriñ Cheikh Bara. Dëkk bi yëpp ñoo koy ànd ak nañ seen jotaay bu baax a baax a baax. Ndax dëkk bi yaatu dëkk yi yëpp mën naa ne bari teew ba jiitu ba ba bari dëkk yi yëpp ñu ko jaar daal. Moussa ñëpp ñëw nañu. Ànd ko ñoom Pëli Kébé Sall, Jiba Sow, ñëpp ñëw nañu. Waa Caala Kébé, waa Kër Maysa Mbuub ñëw nañu. Waa Roy sax am na ñoo jógee ñëw. Ñoom ñëpp dugg seen liggéey bi tax ñu bis bi demee. Kon nag ñu leen di xam ne liggéey bi daal moom kontaan nañ ci lool. Ñaan tam seen bi yàgg, ndax lii mën a andil moom jafe na lool. Liggéey bii mu leen di jafe na lool. Moo ko di ñaanal itam sëñ Baye ñoom ñi nga xam ne at bu nekk ñoo ko jël si suñ borom gën leen a kattan. Ñu ngi ñaanal waa dëkk bi bu baax seen taxawaay, rawatina daayira bi ak jigéen ñi, góor ñi, ñëpp bàyyiwuñu kenn daal. Liggéey bi daal nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, ndax suñu borom mu ko liggéey ci liggéey bii de liggéey lislaam boo xam ne si waa lislaam yëpp ci nekk. Amul ne tijaan laa, amul ne murid laa, amul ne xaadir laa, amul leneen laa, lépp jullit daal, jullit ñëpp ci dugal seen bopp. Jullit ñi yeewoo Guyaar, ñu koy jaar yëpp. Kon nag ñu ngi leen di leen sant ci taxawaay bi, ndax seen jotaay ak gàttal kàddu
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Cheikh Bara, ñoo ngi nuyu bu baax. Di la jot nuyoo di ay Fall mi nga xam ne mooy jël liggéey bi ak mboolem ñi nekk ci yëpp ak mboolem dëkk yi làmb liggéey bi. Te di leen sant te di leen xamal ne mbégte ci sëriñ bi, ndax fii de bu leen xasee woo dem ne leen nangam duñ fi ñëwaat, te bu ñëwee lañ waxoon da ngay paas waaye doo mën. Loolu kon Pastef boobu nag loolu moo war a tax si Bara waxee sànq si ma war a leer ni Guyaar boobu ngeen jëm ni moo daaroo yem benn la. Buñ fa nekkee ma lañ fa nekkal ñoom, bu nekk maa leen nekk ñu nekkal ma foofu du jar may ñëw. Bis bu njëkk ba bañ ko jëkk a def la ñëwoon, te nee na ma doo ñëw rek nuyoo si, waaye li si taxee bàyyi si ñu fi nekk ñu ñoom fu kenn nekk rek fu nekk fu nekk. Kon sëñ Bara kon si nga xam ne yéen fi nekkal, kon yëpp daal mu ngi say loxo. Ñu dem bi ñëwee dañuy toog di teew rek, waaye daal dina xam ne daal suñu leen daal kontaan na trop. Te ñun ñi nga xam ñoo dox naa liggéey bi nag xam nañ ci dara, muy tudd ci mat sëkk. Ndax de buñ leen woo benn yoon ñaaraat ba tey ñu soog a ñëw.
Te bari xaana ñu aaye ñoo xam ne dañ koy dem di jubbante ko jubbantiwaat, te loolu dal diggante fii ak Pathé, loolu leen di wala ñu kon daal ñu ngi leen wax ne mbégte sëñ bi ak kontaanteem, te li xam ne li leen laajoon ak li joxante woon mën na sëkk, mën na sëkk. Dëgg Yàlla daa ëpp waaye manqué. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm, tey ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu jox leen fan wu gudd, wér gu yaram, jox leen kàttan, yàgg yàgg leen fee fekk ak bu leen mu gën a dox ak mu gën a baax, ñoo tax bu baax rek waaye Yàlla def leen tawfeex. Ah, dana la ñu sant wax ji, waaye lii daal na ko daal kontaan nañ daal. Jërëjëf, jërëjëf daal, lépp daal ñu ngi seen loxo. Jërëjëf.